Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 19 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru avril ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, nun dey gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana waqina adaban naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li teqale sunu koor ak kooru ñoñ téere mooy lekk njël, maanaam xëdd. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 35 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili yu toftal 30 saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili yu toftal 30 saa, timis 7 waxtu wu tegal 24 simili, gee 8 waxtu wu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 27 simili. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.